Beneen bi mooy kan moo tax ñu woo ko, maanaam ki taxawoon fii saaga le président de la République boobu ak léegi kenn woowu ko. Kooku moo laaj la Abdou Nguer laaj kuy sa papa, ñu woo ko ndax loolu.
Kii di Abdou Nguer, ci ginnaaw boo xamante ni ki nga xamante ni moo di Azoura Fall déposé na ko plainte. Ginnaaw loolu ñu gis ni kat Abdou Nguer tey jii la war a wuy ji. Mu nekk nag loo xam ne kumba am ndey ak kumba amul ndey da cee am, ndax Abdou Nguer dafa porte plainte woon ki nga xam ne mooy Azoura Fall te mujjut fenn. Mu nekk loo xamante ni Ahmed Ndoye ñëw na ci. Kon abonné, like, partage, ñu digtal la Ahmed Ndoye te ñëwaat.
Genn wàll muy Abdou Nguer, ñu koy masawu déjà, di ko apporter suñu soutien yëpp par rapport ak convocation bi nga xam ne moom la am suba. Suñ ko confirmer, moom mooy plainte bi nga xam ne Azoura da ko def jëme ko ci moom. Ah, mu nekk loo xam ne nag wax dëgg Yàlla, li ñu ci njëkk a jaaxal moom mooy Abdou Nguer ba mu plainte ak Azoura ak léegi yàgg na, kenn woowul Azoura, ñu woo ko. Te liñ koy wooyee mooy lan? Question. Fekkee loolu ñun ñëpp dinañ woo, parce que laaj lu mu laaj Azoura kan mooy sa papa, loolu je pense que buñ ci woowee nit lan lañ ko ci war a mën a toppee, looloo jaaxal ñëpp. Mais beneen bi mooy kan moo tax ñu woo ko, maanaam ki taxawoon fii saaga le président de la République boobu ak léegi kenn woowu ko. Kooku moo laaj la Abdou Nguer laaj kuy sa papa, ñu woo ko ndax loolu. Et demee nag ngir Yàlla war a sóoli bii moom dama leen ko ñaan, voilà, amicalement sax laa leen koy ñaane, bu leen fi génn nañu Azoura institution la parce que mooy filmer premier ministre bi. Loolu moom dama leen ko ñaan rek te Yàlla tax, bu fi kenn xëy, xam naa osé woo leen ko xanaa nañu mooy sina premier ministre bi institution la, kenn waru koo laaj kuy papaam. Loolu nag moom lu ne def ngeen ko fi ci réew mi, mais bii dama leen ko ñaan rek te Yàlla tax. Et ngir Yàlla ñu ñaanaat suñu justice su réew, ñu xoolaat seen taxawaay, xoolaat seen doxalin, xoolaat bu baax a baax li nga xamante ne nii moom la Sénégalais yi amee yaakaar ci ñoom depuis ñu dig ñu rupture. Ñun dañu jàppoon ne rupture bi fu muy njëkkee moom mooy ci wàllu yoon, que yenn yi dootuñu ko fi dundaat. Bëgg a tëj gémmiñu nit ñi dafa jarul yenn yi, surtout si loo xamante ne nii vraiment c'est des trucs vraiment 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 bas quoi. Question moom buñ ci fekkee dañ cee war a jàpp nit wala dañ cee war a convoquer nit, bu subaa yéen ñëpp bu yeboo ngeen uti beneen métier, parce que yéen da ngeen a mën a laaj, yéen da ngeen di laaj rek. Donc bu fekkee laaj mooy tax ñuy woo nit ñi moom, bu yeboo ñun ñëpp ñu jéem a uti beneen métier, xool du ñuy def. Surtout que bu fekkee ne sax dafa am ay Sénégalais yoo xam ne sañ nañoo taxaw def lu leen neex ci réew mi, mais kenn sañu leen a laaj, kenn sañu la wax ak ñoom, wala ñoom li ñuy wax ku leen wax moins de ça, il faut que nit ñi ñu jéem leen a xupp wala ñu jéem leen a nappaate. Nappaate bi aussi tàmm naa kaa wax du jàll, parce que dafa am ñoo xam ne vraiment ni ko gars yi waxee dañoo xeere. Maanaam suñu gars yi man xam naa leen xam koo xam ne man maa ci gën a yambar, te man mii rek damaa xeere wow koŋ. Donc genre Abdou Nguer yi boo leen bëggee napp da ngay sonn, wax ji mooy gën a bëri rek, te vraiment day tardé réew mi. Ci liñ leen di xaar mooy les urgences yi nga xam ne Sénégalais yi ñu ngi taxaw njàqare bu mag a mag a mag a mag a mag. Sànq maa ngi gis ci tey ci journal bi, xaw ma Fatima la, ngeen di waxaat ci problème mu mbalit bi nga xam ne ay préoccupation la yoo xam ne dañ koo reporter rek vendredi, nga xam ne day gën a jege fête bi, nit ñi gën a jaaxle. Yooyu pour man ci lañ war a nekk que sëgg ci ay Abdou Nguer ak ay Badara Gadiaga ak ay Ameth Ndoye, day tardé réew mi te amul benn sens vraiment. Et du leen noppal, du noppal nit ñi. Lu tax du leen noppal et du noppal li nga xam ne moom mooy organisation yi nga xam ne état da ko mettre en place, lu mel ni ay CNRA ak yooyu, du leen mettre à l'aise aussi. Faut mieux ñu bàyyi nit ñi ak seen liberté, bàyyi lu mel ni ay CNRA ak seen liberté, ñu travailler, ñu liggéey en toute sérénité ak liberté bi mu laaj yëpp, pour que démocratie Sénégal mën a continuer di rester fi nga xam ne moom mooy rester. Beneen bi nga xam ne du leen jox benn dayoo ak respect, surtout ak fulla ak gëdd bi nga xam ne état da ko war a am. Nee na Aïcha, man li ma naqari boobu ak léegi, parfois nit ñi booy wax du ñu comprendre, c'est-à-dire état bii nii suñu état la ñun ñëpp. Soo ko gisee muy def yenn affaires yoo xamante ne c'est vraiment bas, da lay metti. C'est-à-dire un Badara Gadiaga moo tax le parti Pastef se mobilise pour génne communiqué, le lendemain CNRA génnewaat beneen communiqué. C'est-à-dire Badara Gadiaga tout simplement, c'est-à-dire benn nit boobu biir Sénégal moo waral coow lii lépp. Et loolu dafay ñàkkal fayda état. Dafa am yoo xamante ne ni borom kër moomu ko, kilifa moomu ko. Maa ngi doon rappeler fii benn jour bi ma koy wax fii ñuy xaw a reetaan, ma naan leen Yàlla li ko def Yàlla mooy rek bañ a wàcc di dàgg santeeg nit ñi, toog fa mu toog di leen xaar au bon moment pour régler li mu war a régler ak nit ñi. Kilifa moomul lu yëngu nga génn wax ci. Kilifa moomul sa njaboot ku la ci cokkaas rek jot sa jikko, wala ku la bëgg laal tellement prévisible. Loolu état warul mel noonu. Ñëpp xam nañ ne dafa am lu sensible loo xamante ne saa yoo ko laalee si Pastef, ñoom ñëpp ñu mobiliser wu. Loolu lan la? Mu ngi tudd Ousmane Sonko, te kooku dafa toog fii wax nit ñi lu ne. Il faut que ñu accepter aussi nit ñi wax ko lu ne.
N'importe comment, comme CDEPS ni mu ko waxee fii, kenn du fi cautionner nit ñi di saaga, kenn du fi cautionner nit ñi di wax wax yu ñaaw, mais kenn waxagu fi lu tolloog li mu wax Macky Sall. Loolu tamit il faut que ñu accepter ko. Et li mu doon wax Macky Sall, Macky Sall kilifa la woon, baayu jàmbur la woon, jëkkëru jàmbur la woon, doomu jàmbur la woon. Loolu tamit il faut que ñu accepter Ousmane Sonko ñu koy wax. Et kenn mënu fi tere nit ñi bu ñu waxul dëgg ñu wax leen ne waxu leen dëgg. Encore une fois, loolu aussi, tant que ñu ngi yor état bi di poser ay actes, di communiquer, saa yu ñu paree nit ñi dinañ jénn analyser ko. Noonu la réew di doxee. Buñ koy analyser aussi, li ci dul dëgg dinañ leen wax ne du ci dëgg. Comme ni ma ko doon waxee keroog, nee naa man bu doonoon maay Amadou Ba, li may metti ci wax ji mooy du li ko Badara Gadiaga wax tu mens, mais li ko waroon a metti mooy li ko Badara Gadiaga wax tu mens comme ton leader. Comparaison boobu moo ko war a metti, parce que kuñ ne dangaa mën a fen ni waajooju lim fi wax yépp te dara du ci dëgg. Loolu moo jaroon dem dóor Badara Gadiaga ba muy bëgg a dee ne ko bu mu la comparé di kii moom mënumaa mel ni moom. Loolu rek a jaroon a xeex, moo jaroon a xul. Léegi nag taxawaay bi nga xam ne moom la ñuy xaar ci CNRA mooy mu tëddee njaaxaanaay, xam ne du fowukaay. État yëpp dañ fay ñëw fekk ko fi dem bàyyiwaat ko fi, te dafa am rôle bu am solo bu mu war a jouer ci média yi. Li ñu xañ média yi bi ñu toogee léegi bëri na, te on en a assez, nañ ñu bàyyi ñu nooyi.
Ginnaaw buñ la digtalee li nga xam moom la Ahmed Ndoye wax ci diggante ki nga xam mooy Abdou Nguer ak ki nga xam mooy Azoura Fall. Azoura Fall nekk ci réew mi di def lu ko neex te du mujj fenn. Moo ki njëkk a saaga président, si saaga ñëpp, saaga TFM barki démb, saaga Sen TV. Tey jii moom moo jël yóbbu ki nga xam ne mooy Abdou Nguer fële ca kaso ba, bëgg koo yóbbu ca kaso ba. Tey jii nag ñu ngi koy wuyu ba xam dinañ ko yóbbu wala dinañ bàyyiwaat Abdou Nguer mu dem ñibbi. Mu nekk nag loo xamante ne nii lu doy waar la. Lan moo tax ko port kii di Abdou Nguer bi mu demee def convoqué ki nga xamante ne nii mooy kii di Azoura Fall mujjut fenn? Tey jii nag ki nga xamante ne nii mooy Azoura Fall daal di koy porte plainte. Tey jii ñu woolu ko, mbaa ci lañ nar a sukkandiku pour xañ ki nga xamante ne nii mooy Abdou Nguer li nga xam ne mooy liberté am ak wax ju bëri ji nga xam ne moom la nekk woon ci internet bi. Mu nekk nag loo xamante ne nii lu doy waar. Ndax Abdou Nguer dina wuy ji wala du wuy ji, tey dinañ ci xam dara. Li ñoo xam daal mooy fi ñu toll nii ñu ngi ciy tànkam, te Abdou Nguer àla kulli aalin dina ñam. Loolu moom lu leer la, moo xam muy tey ak muy ëllëg, parce que tamit nag képp koo xam yaa ngi ci tànk Pastef, Pastef mi ngi ci say tànk. Te Abdou Nguer nag bëri na loo xamante ni da koy attaqué li nga xam ne mooy leader de Pastef, te leader de Pastef nag nekk na koo xamante ne ni képp ku koy attaqué na nga xaar sa bis te xam ne waa Pastef duñ la mas a wàcc. Nga xam ni ki nga xam ne mooy Azoura Fall dafa yàgg bunt bu jàppee ki nga xam ne mooy kii di Abdou Nguer, te tey jii am na ko, moo tax tey jii dal na ci kaw ki nga xam ni mooy Abdou Nguer. Ndax dinañ ko mujj tëj wala dinañ koy bàyyi mu ñibbi wala dañ koy garder, dinañ ci xam dara. Li ñu xam daal mooy tey jii woolu nañ ki nga xam ne mooy Abdou Nguer pour déglu ko ba xam lan la def jotee ki nga xamante ne ni mooy Azoura Fall. Abdou Nguer nag dafa sampoon ay laaj ki nga xam mooy Azoura Fall, di ko laaj ana sa papa ak lan moo tax nga sant Fall. Mu nekk loo xamante ne nii tuuma yu doy waar la Abdou Nguer yëkkati tamit nag teg ko ci kaw ki nga xam ni mooy Azoura Fall. Ba fu Azoura Fall tourné ñu koy wax ana sa papa ak kan mooy sa papa, ba Azoura def benn vidéo génn di laaj kan mooy papaam. Moom loolu rek moo ko intéressé, day wër papaam bu mu xamul. Mu nekk loo xamante ne nii nag lu doy waar la. Mais bu leen mas a fàttaliku ne kii di Azoura Fall mas naa gis benn golo goo xamante ne nii ki nga xamante ne nii moo di Abdou Nguer moom moo nekk ki nga xamante ne nii moo di Barthélémy Dias, moom moo nekk golo googu. Mu nekkoon tamit wax ju doy waar ki nga xam ni mooy Azoura Fall daal di koy wax ki nga xam mooy Barthélémy Dias. Tey jii nag bis bu manigancé ba tëj Abdou Nguer, est-ce que tamit waa kër Barthélémy Dias duñ dugal li nga xam ne mooy plainte pour tëj ki nga xam mooy Azoura Fall ci golo googu nga xamante ne nii moom la jiiñoon kii nga xamante ne nii mooy kii di Barthélémy Dias? Mu jël benn golo ni boog golo gi benn lañ, dañoo nuroo. Mu nekk loo xamante ne nii lu doy waar la. Sénégal yu bëri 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 di taxaw di laaj lan moo tax ki nga xam ne mooy Abdou Nguer ñu koy di jiiñ ki nga xamante ne nii mooy lan moo tax ki nga xamante ne nii mooy Abdou Nguer di jiiñ ki nga xamante ne nii mooy Azoura Fall di ko wax ni ko kan mooy sa papa. Kon nag tey jii Azoura Fall tamit lan moo tax mu jël benn golo goo xamante ni dañ koo dessin di wax ni kat kii mooy papa Barthélémy Dias? Mu nekk loo xamante ne nii lu doy waar la, nekkoon saaga wu rëy rëy rëy, te ba nag nii yéeguñ si yàbbi ñi nga xamante ni nii mooy waa kër Barthélémy Dias. Bis bu xoolee ci lool rek waroon naa mën a bàyyi ki nga xam ni mooy Abdou Nguer bañ koo jéem a yóbbu ci yoon. Mu nekk nag loo xam mbir la yoo xamante ni Sénégal yu bëri ñu ngi koy naqaru di wax ni kii di Abdou Nguer li nga xam ne moom la nekkee ci réew mi tegu ko fenn. Mu nekk nag loo xam ne Sénégal yaa ngi koy naqarlu bu baax a baax. Kon daal di leen wax ni réew mi nañ fexe nu mu tegee ci yoon moo gën nii nga xamante ni moom lañ si nekkee, ku di jéem a def ku mu am ndey ak ku mu amul ndey. Kii di Azoura Fall.
Noppi rek la war, noppi doon ko war, parce que li nga xam ne mi ngi koy def ci réew mi nekkul lu mu teg fenn. Kon di leen wax bu leen fàtte abonné, di like vidéo yi, di ko partager, ndax suñu chaîne bi di CS Buzz nañ fi waxtaanal lépp loo xam ne wàllu politique la. Kon abonné, like, partager, dinañ leen digtal yeneeni vidéo ak yeneeni